Waaw, Walfadjri day yëfu askan wi. Man mii dama man na doy naa ci seede, ndax ñëw naa teel a wàcc, xawoon na am bopp buy metti, toog di seetaan. Gis nga fii sama TNT newu fi, maa ko buqi dem jox ko waa Walfadjri ne leen téye leen ko, fekk indilaat luñ leen ko, man dootuma seetaan télé. Fii nga ma gis nii, gis nga ma YouTube laay seetaan. Lii nga gis nii may jàpp ni YouTube laay seetaan. Sama TNT dama ko dagg. Man bi may seetaan ci kii bi, keppaar gi laa doon seetaan. Li ministre bi wax ne dañ doon wane nangama, loolu kooku day fen. Muy ministre de la communication, li mu wax ne looloo tax ba ñu dagg ko ak ñeneen ñi ko wax ñëpp, loolu ay kàcc la. Walfadjri keppaar gi lañ doon def. Bi ñuy def keppaar gi, woo seen benn correspondant bu nekk ci Casamance, Khalil Jémme la yaakaar naa. Bi mu leen di jox ba ñu wax ne am na ku ñaar ñu faatu, dañ ne ko demal nga vérifier ji di wéy. Kon keppaar gi du direct. Kon su ma déggee muy wër plateau yi wala ñuy bind note naan lii nangam la, dañ doon wane nangam la, loolu ay fen la, du dëgg, du dëggaan. Man nag fen moom fen rek laa ko mën a tuddee, du leneen lu dul fen. Dëgg-dëgg la. Waxulil xaq min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Loolu mooy dëgg. Beneen bi mooy niñ ko daggee, sukkandikoo ci code de la presse. Ba pare Moustapha Diop ci li mu wax, nee na ku mu woo mu ne woo Babacar Diagne, mu ne ko du man, woo Nafissatou Diouf bi jiite këru kii nu mu tuddati ci wàllu TNT bi, xaw ma nu mu tuddati kër googu, mu ne du man, di daw seen responsabilité. Ba bés bi ñuy def seen conférence de presse, ñu doog leen a notifié ne leen nangam ak nangam, bëgg koo def ci 30 fan. Du dëgg, du yoon. Code de la presse, man nag foofu yéen journalistes yi laay blâmer, parce que dafa am loo xam ne c'est pas forcé que da ngay ànd ak nit ki, mais dafa am combat yoo xam ne bu amee, ku nekk sa ligne éditoriale, bu la neexee pro pouvoir, même bu la neexee contre pouvoir, mais dafa am foo xam ne nii yéen a fa war a daje, muy bu ñu bëggee jaay lu jut doole. Beneen bi mooy j'interpelle Daouda Mine, professionnalisme bi ma ko xamee ak yu demee noonu, mais bala nga ne naam ne fa, li ñuy wax ana soowum ganaar ba ñuy ngalaa bi cuuj. Foofu bala may wax foofu, ma leeral ci li nga xam ne moom la ñu toppee woon, toppee sëñ Saliou Gueye ba wàllu usurpation de fonction, doon ko xalaata toppee Thioro Maxu Mandela, de même que Babacar Touré Kewoulo. Carte presse suñ demee ba bëgg cee tëj koo xam ne ku mel ni sëñ Saliou Gueye, loolu li ci waroon a topp mooy ñoom ñu taxaw, syndicat yëpp taxaw ne comme carte presse moo tax ñuy wax te kii yegseegul woon ci moom, ñu bëgg ko, ñun journaliste yëpp danañ joxe date sangam, suñu tijjiwut sëñ Saliou Gueye, danañ daje taal carte yëpp, ñëpp bokk ci yam, ñu tegaat carte sur table. Xamoo ne pour ñu tëj Walfadjri ci seen code de la presse bi lañ jaar, te pourtant respecté wuñ ko. 48 heures lañ ko waroon a tëj, te da nga waroon a aviser nit ki mu xam fan lay jaar, nan la koy attaqué ci dossier. Mais tëj ba pare, kenn ñemewut assumer say responsabilité, taxaw di wax lu dul dëgg. Loolu moo dul dëgg, moo dul yoon. Mënuñu xoqatal nit ñi ba nit ñi duñu taxaw wax dëgg, parce que dëgg nag dëgg suñu borom la. Loolu buñ ko defee mooy def nañ lu dul yoon. Beneen bi mooy nga tëj ko, nit ñi dem élan de solidarité bi jóg, nga daal dem gàllankoor Wave. Man damay wax sénégalais yëpp nañu boycotté Wave, parce que problème bi mooy faaw nit ñi di mën a sanctionner désabonnement, désabonné seen privé buy dox wala seen nangam nag buy def di jaay doole, ne nit ñi désabonné. Bu doon 1 million, bu jékki-jékkee des 500 000, danañu xam ne lii du dëgg, du yoon. Beneen bi mooy ñiy ubbi seen kër, muy këru koppar yi, kopparal yi, muy comme service yi ay Wave wala yu demee noonu, dafa am cahier de charge booy respecté. Boo ko xasee ba def nag, buñ lay tëj, kenn warut a jékki-jékki tëj la, parce que dafa am décision yoo xam ne justice moo ko war a def, ñu daal di def appel wala nga daal di dem ci moom def kii ba justice yoonal ko. Te bu boobaa sax nit ki day am sañ-sañu def appel. Mais jékki-jékki rek parce que yow yaa jiite nguur gi wala yaa nekk ministre de la communication wala yaa nangam ak nangam, mën a tëj Walfadjri ci noonu. Walfadjri bu ñu demoon ba koy tëj tey, man nañ ko defoon bële paas sax, ñu ne la CNRA moo ko def sax, moo gën a yanu maanaa tuuti, donte ne CNRA sax doole jooju ñu ko jox, pour man dafa waroon a am loo xam ne bu ko bëggee def day saisir justice, ñu doog a ordonné pour dem tëj ko. Parce que ñun ñii ñëpp nag nekkuñ ci jungle, bokkeef lañ nekk, mooy république. République buñ ci nekkee, li jox Macky Sall sañ-sañ mu sañ a signer décret, sañ a def nangam nangam, moo jox Walfadjri mu sañ a émettre. Su fekkoon ne Macky Sall mii buñ ko bëggoon a destituer tey, wala ñu bëgg mu àppam jeex, yoon moo wane ne nii lañ ko jeexale. Su nit ñëpp taxawoon doyal ci ma bëgg koo destituer, dafa am fu ñu koy jaare ci yoon ba war a mën a dem mën koo destituer, mën a évoquer haute trahison wala ñu mën a évoquer loolu yëpp, ay texte ci la ñuy mën a jaar pour def ko.
Lu dul loolu rek, nit ñi bu boobaa li am mooy am, nit ñi jóg génn wàcc di ñaxtu, ñeen ay sàcc rax ci wala ay jaaykat doole wala ñu xamadi ñoo xam ne xamuñu nan lañ war a xeexa seen combat. Parce que man d'accord ma ngay xeex benn combat di li nga mën a wax nga koy am ci saaga, li nga mën a saaga am ko nga koy am ci dóor, li nga war a am ci dóor am ko nga am ko ngay rey li ko li nga mën a li nga mën a li nga mën a. Pour man nit ñi liy war a dox suñ diggante rek mooy ay li ñu sartoo, li ñu waxante, bind ko ci ndeyu at ji. Bu ko ku nekk respecté, te ñi ko war a gën a sàmm nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite. Pour man moo tax man responsabilité ñoom ñëpp, muy bu Walfadjri, muy foofu ak yooyu, di ñaa di rafetlu nag élan de solidarité bi nga xam ne moom la askan wi def ci ñoom. Mais yéen presse bi daal, yéen a ñaaw ci xare bi lool. Te wax dëgg Yàlla am quatrième pouvoir nag buñ koy wax, c'est pas pour rien. Mais daal xam naa ne daal li ngeen mën a yëkkatee seen loxo tey na ngeen ko daan defee mënatu leen ko, parce que jëfi ñàkk jom rek laa fi gis. Maa ngi tuub nag.
Léegi ñu tàggatoo, nga teewal li sa dernier mot bi, tëj émission bi waaye.
Bon, man nag du may tàggatoo, xanaa ma wax rek ci loo xam ne nii dafay soxal kii bi di wax ne dama ko yàgg a wax, man ceddo laa. Man damaa jàpp ne te ñun ceddo yi ñun ñoo xam Yàlla. Arabisant yi taxaw na kii, man bu ma xoolee seen démarche damay jàpp ne ñoom dese na ñoo xam Yàlla. Ndax xam Yàlla ñàkk kersa suñ borom weesuwut mu may la dara nga téye ko sa loxo ba pare taxawaat di ko ñaan. Yow tey su ma la ñaanoon xaalis tey ne la 100 000 francs laa soxla, nga jox ma li sa poche yëpp, ma xam ne jox nga ma 100 000 francs yi, may taxawaat naan la dolliwaat ma 10 000 wala nangam, da nga koy gisee ñàkk kersa. Mais rawatina nag suñu borom loo xam daf la ko may mu nekk ak yow. Jàmm ji ñu yore dañ ko war a sàmm. Sénégal gii ñu nekk ay nit ñu baax a ci fi nekk, te damaa yàgg a wax ne suñ baax gii fii la ko l'islam fekk, fii la ko christianisme fekk. Am na yeneen i dëkk ñaari diine yooyu ña ngi fay tojantey bopp. Diine jooju ci boppam sax, maanaam l'islam bi ñu bokk ñun képp mag ca, am na dëkk yoo xam ne ña ngi fay rayante entre confrérique wala nangam nag. Fii nag suñ borom musal nañu lool. Kon l'islam bi mu fiy dugg, baax gi mu ñu fekkee moo ñu mën a may ñu jël ko moom it mu gën di baaxal, parce que l'islam bu la fekkee nga am 80 %, dalay soññ nga góorgóorlu ngir matal perception, maanaam li ñuy wax progrès, progression lay doon, pas perception, parce que parfait moom suñ borom rek moo ko def. Moo tax man damay jàpp ne ñun kenn gënuñoo baax. Réew mu mel ni Sénégal nii dong la lu mel nii di xew matut kii 3 fan ñu nekk ci jékki-jékki ñëpp na tekk di yedd seen bopp, même ñi toj, même ñi saaga, même ñi nangam ak nangam, ñi ngi def rétrospection di xoolaat kenn ku nekk li nga defoon loo warul def. Mais ñi ñu jiite dafa mel ni, te man jàpp naa ne dañuy wane ne garaawul quoi, defuñ dara di ko pousse nit ñi, mais ñoom en âme et leur confiance xam nañ ne ñoom li xew yëpp ñoom la, ndax lu yëngu lu nekk li ko yëngal ko ëpp doole, ndax jarum réew ñu jox la ko nga di ko foyee moo andi loolu. Réew moo xam ne yow da nga am ku mel ni sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa damay wax ne mbooleem ñi mas a nekk xalifa, unanimité bi mu am moo ko ci mas a am. Seul koo xam ne tey Yàlla xam na ne bu doon ay carte mooy fal xalifa, dalay wóor ne nit ñi moom la ñuy dañ koy fal. Tey bu fekk nii mu demee nii, même ina imaan li ñuy wax ne li ëpp ci réew mi niñ ko nangule nii mosuñ ko nangule kenn. Su ma koy wax mooy boolewuma ci murid yi, maanaam bu ñuy lim xeeb nday ak baay taxul, waaye ñi nga xam ne tey ay tijaan lañ ci ñun, ñi nga xam ne ay chrétien lañ ci ñun, ñi nga xam ne ay nit ay athée lañ ci ñun, lim bi ko ci nangul masul nangul benn xalifa, y compris même maamam yi nga xam ne moo sanc yoon wi. Li ko nanguloon tey ci ñoo xam ne ay ñu ñàkk doon murit wala ñu ñàkk doon nangam ak nangam, tey li nangul sëñ Muntaxa moo ko ëpp. Loolu nag liggéeyu maam la bu ñëw tombe ci moom. Kon ku mel noonu noo koy amee ba pare di ñaanaat leneen? Kon dañu war a conserver jàmm ji. Jàmm nag dëgg moo koy suuxat. Suuxat mooy ndox mi nga xam ne moo koy suuxat, waaye faaw nga bay ñax mi, ñax mi ngir gàncaxu jàmm gi mën a màgg. Ñax mi nag mooy injustice bi ngay bay mu jóge fi, jaay doole gi ci réew mi. Te jaay doole googu boo koy bay, kan nga war a jàkkaarlool? Dañ ne jihaad ji gën a rëy, gën a màgg ci ab sultan, maanaam ab nitu Yàlla, nitu diine, mooy nga mën a taxaw bu mën a kii ci nitu Yàlla, mooy nga mën a wax ab sultan dëgg. Te tey dëgg gi ku ko am fit ba di ko wax, xam nañu ki nga ko war a wax. Moo tax ku mel ni sëñ Muntaxa boo ko amee dañ ko war a waggar, dimbale ko ci lii. Moom mu demee ba demee bay waxal boppam naan wax ji du am njariñ. Lan moo mën a tax waxi sëñ ku mel ni sëñ Muntaxa du am njariñ fii ci Sénégal? Moo tax bi ñu demee ba laax lakk leen ba ñu sës, taxawaat nañ xam ne moo fi nekk. Xam nga lu tax loolu mënoo cee ñàkk a dédouaner opposition bi tey ak loo mën a wax, mënoo leen a wax dara. Sëñ Muntaxa tey ciy waxam da nga ciy dégg ne lam waxoon opposition ba jarul muy waxaat, parce que bi mu leen ñaanee luñ ko wax.
Ñu muy ñaan nekkuñ fi, ñu muy digal ñuy defan fi. Kon loolu la ñu soxla sax, waxuma la ci nit koo dëkkal ci jàmm, mais dëgg-dëgg taalibe. Moom mu recevoir leen ne leen: ah, yéen de dama leen di sant ndax da ngeen maa defal loo xam ne lott naa ci fay leen ko. Léegi kon moom opposition bee ko lebal, mu lebal Macky Sall, ndax jàmm rek la ji Macky Sall. Kon lan moo tax Macky Sall fayu ko? Kon bu ko Macky Sall fayoon tey mu am njariñ, ndax ku nekk ci réew moo xam ne da nga faa am ku mel ni sëñ Muntaxa, war nga jël loolu akki la, waroon na la dimbale ci liy dox jàmm. Mais jàmm jooju boo ko suuxatut, faale woo kooku. Gis nga, bu fekkoon ne sëñ Muntaxa kuy mer la wala yu demee noonu, ci li ma for ci ndey mooy dane maanaam dajale gi ko Yàlla dajale ak Macky Sall ci benn jamono, kii di jiite réew mi, moom muy jiite nekk xalifa général. Man sax bu may wax sax xalifatu laa fil ardi laa koy wax jamono yi, wala fii Sénégal laa koy wax. Loolu moom dafa jàpp ne kon dafa am obligation ci gunge ko wala ci tette ko wala ki jàppale ko. Gis nga, kilifa dëgg-dëgg day yor attitude sëñ Muntaxa, kilifa du yor attitude Macky Sall. Defante tey nga xam ne nangam ak nangam, force reste à la loi. Dëggantaan, force doit rester à loi, mais bu loi wanee force am, fan la koy wane? Mooy la Seydina Aboubacar waxoon: ki gën a rëy ci yéen moo gën a néew doole bu fekkee ne dañoo jël àqam ba keroog ñi koy delloo. Lan nga gis Macky Sall bi mu faloog léegi, 12 ans, presque 12 ans, 11 ans et quelque, mosoo gis ku ànd ak moom kuñ tëj, wala buñ la jàppee it dafa fekk loolu bette. Mooy comme li daloon kaaw Bougazelli, def lu ne fàng ba mënoo ñàkk a dem, te bi ngay dem sax yëguñ ne sax gendarmerie rek lay jël si. Xañ na buñ teeloon a xam mënoon nañ leen a femm, kenn du xam li xew, waaye li xew mu ngi ne fàng.